Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey bal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey di guddik 26 gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 10 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng alqaariatu ba saaru jeex benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex 6 yoon. Boo noppee nga jéggalu Yàlla sunu borom loo man. Nee na ku def loolu des na ko musal ci sawara, te it dana mel ne ku woor diirub jamono jépp, te it des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limu biddiw yépp ak limu xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan si ak suuf si. Te it bu faatoo ba dekki, dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail, ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo, te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yégul. Barkeb Cheikhul Xadim.